Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñëwati nañ ci sunu jàngale Laxdari yuy tey nag la sunu juróom-benneelu waxtaan. Di leen gërëm ci topp bi, di leen wax ba léegi ñu ngi ci muxaddama bi, maanaam ci introduction bi, ba ñëwagun ci jàngale bi dëgg. Xam naa bii mooy dernière leçon wala ñett bi wala avant dernière ngir ñu mën a ñëw ci jàngale bi dëgg. Waaye fii introduction bi dañ leen di wax rek kii di mukallaf bi yi nga xamante ni war naa di ko def ci ay muamalaat. Wax nañ leen ne leen moom mukallaf bi wax nañ ni buy dem bay topp na topp ñi nga xamante ni ñu ngi topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xamante ni yadulluuna ala taatillahi, dañuy digle di tegtale ci topp Yàlla, wa yuxaddiruuna min tibaai shayatin, di moytandiku loolu di topp sheytaan, wala yarda li nafsihi ma radiyahu lmuflisuuna. Moom mukallaf bi warul di gërëm ci loo xamante ni kàccoor du ko gërëm ci moom. Loolu mooy lan? Loolu mooy daa am ñoo xamante ni dañuy ñëw naan la saawaay yaa ko yor, saawaay ni ngay doxale baax na. Kooku bu la waxee xoolal ba xam kooku ku topp Yàlla la wala ku Yàlla gërëm wala ku Yàlla ñàkk a gërëm. Yow dangaa war a topp lijjanti li nga xamante ni moom la Yàlla gërëme, waaye du ab kàccoor lim la gërëme. Allazina daaqat amaaruhum fi gayri taatillah, may ne kooku di la jay mooy ñi nga xamante ni seeni jëf yëpp dafa sànku ci ñàkk a topp Yàlla. Fa yaa xasartahum, nee na Yàlla nee na woo naa seeni pertaange, wa yaa tuula bukaihim, woo naa seeni yàgg jooy yowmal xiyaama rek yowmal xiyaama. Nasalullahi subhanahu wa taala, nee na ñu ngi ñaan Yàlla moom borom bi tabaraka wa taala an yuwaffiqana bi ittibaa'i sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbalee ñu ci ñuy mën di topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa shafiina, moom Muhammad bi nga xamante ni mooy sunu rammukaay kii nii ramm, wa seydina, moom mi nga xamante ni mooy sunu sang sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bis bi nga xamante ni amul kenn koo xamante ni mën naa dimbali nit mooy yowmal xiyaama, ñëpp jaaxle ndax tàngoor bi metti na, jant bi wàcc na, taxawaay bi yàgg na, ñoom ñëpp ñuy jooy, ku nekk naan tey ku ñuy wallu. Yonent bu nu dem si Muusa, Muusa ni leen tey jii man de sama nit ka ma rayoon doy na ma sëkk. Ñu doy si Ibrahim, Ibrahima ni man sama fen ba doy na ma sëkk. Ñëw sa Isa, Isa ni leen man mii de doomu Yàlla ban ma daan wax doy na ma sëkk. Mu ni leen nag moom Isa ni leen kaay ma tegtal leen borom mbaar mële, dem leen ci moom muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ban ñëwee ni ko yonent bi ñun de dem nañ ci yonent bu nekk mu tegtal ñu su ñun ci yow, ndax taxawaay bi metti na, naaj bi tàng na, te mbir mi metti na, ndax doonu dimbali nga ràmmuñu. Yonent bi ni leen loolu de man maa ko digee woon ak yéen. Daal di daagu ba sukk kanam borom, taxaw daal di sujjóot. Yonent bi ni ko tey du bisu sujjóot, irfa ra'sak, yëkkatil sa bopp, sal toota, ñaanal rek ñu jox la, ishfa tushfa, nee na ñaanal ramm ñu ramm loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax waxam ju réy ji ni ummati ummati, ndeysaan sama xeet sama xeet. Suñu borom ni ko loo bëgg Yàlla nay jàmm. Kon loolu mooy liwaaxul xamdi bi nga xamante ni mooy drapeau ramm bi nga xamante ni kenn rek moo ko jagoo, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom téere bi daal di koy jeexalee ci ñaanam gi ni mi ngi ñaan shafiina sunu ki nga xamante ni moo ñuy ramm di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, tey jeexal nañ introduction bi. Incha allah ci waxtaan bii di ñëw nag Ñu daal di dugg nag ci dëgg-dëgg jàng bi, mooy ci laab. Waxal leen ci laab, waxal leen ci jàpp, sangu farata, tim, waxal leen ci nu ñuy jàppoo, ay farataam, ay sunnaam, ay ngëneelam, ñu ñuy jullee farata, sunna, ngëneelam, yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw. Di leen gërëm, di rafetlu bu baax topp bi ngeen di topp téere bi di Laxdari yu, di wax incha Allah ba beneen yoon rek daal di tàmbali nag dëgg-dëgg jàng bi. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
ASP du Sénégal TV, abonnez-vous sur votre chaîne YouTube, suivez les infos, likez les vidéos, mais surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Et si vous êtes nouveau, nous souhaitons tout simplement la bienvenue.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
ASP du Sénégal TV, abonnez-vous sur votre chaîne YouTube, suivez les infos, likez les vidéos, mais surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Et si vous êtes nouveau, nous souhaitons tout simplement la bienvenue.